Déet. Non, fii la.
Eh,
Ñe. Nel benn. Sa koppati.
mais lii waroo ko sax dugal, maa la jox bal bi waaw.
Ay du jouel ngay wax nga ko waxoo ko dugal. Bii nag. Yow ñëwal ñëwal ñëwal.
Simon, lu tax lii?
Saa waay. Yaay wax daal depuis sànq yaay wax. Est-ce que yéen a ngi gis li may fubal?
Simon, da ngay passe ba pare orienté wala nga orienté ba pare soo ko passe?
Mais da ngay passe orienté. Fii mayu la dara de.
Non non, da ngay passe orienté wala da ngay orienté passe
Non, da ngay bës passe.
soo ko orienté direction.
Da ngay passe bës, même boo passé ba pare sax mën nga bësaat. Boo ci def baax na.
Non, mais loolu laay def, mais day yéex quoi.
Day yéex. Man foo ne sa jeu yooyu la nga xam ne moo lay defal lépp.
Non, man du ma joué luy def lépp, man joué ma loolu.
Ñee. Bi ngay xale ay égaat nga doon foowe.
Yow da ngay
Ñee. Maa la may xanaa.
non, ragal la quoi. Boo ko woowee ci jeu mag mu dem joué kii bi.
Saa waay jeu wu mag ak jeu wu xale. Dama ne yow ay égaat ay po nga doon def.
Yow match bi pour yow gagné nga ni.
Oh, di jouer rek. Li ñuy wax ren di jéggi. Ñëpp a laal bal bi. Joxel Puyol, Abidal, Iniesta, Xavi. Allahu akbar. Bis. Bis kontaanoo ci man.
Xoolal li.
Saa waay yaa ngi ko def de.
Non non, Simon, lii du ma ko def, xam nga ne du ma def lii.
Saa waay lii saa waay lii du FIFA de, du rond mooy centre, du carré mooy centre, carré mooy dóor.
Ne woon dëgg, lii du ma ko def quoi. Kon y a un problème. Non, arrête.
Ah, carré mooy dóor. Wala da ngaa foog ne manette yi la.
Non, dindi kon dindi.
Ma kaay ma changé la manette boobu.
Non, dindi dindi. Yow la jeu analogue.
Man je ma analogue léegi xaaral.
Waaw, jeu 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 jeu. Non, jeu jeu. Simon, kañ la ñuy joué sama joué man sama play man manette.
Oho.
Xoolal lii Simon, lii defuma ko. Manette mooy dellu si boppam.
Saa waay.
Billahi, manette bay dellu si boppam, defuma lii.
Alors manette bay dellu si boppam xam naa foofu.
Lii billahi lii moo ko def. Lii moom manette boo koy def Simon.
Yooyu yaa bës direction caat.
Barki salaatul faatiha, manette boo koy def. Billahi, manette bi mooy def lii.
Caat bësal saa moon la. Eh.
Waaw, nañ joué benn match ñu ne yow, xam nga ne match bi yow. Waaw, bu la neexee gars yi dem, gars yi ñëw ñu joué match bi ne yow. Simon, xamoo dara, dindil dindil.
Saa waay.
Su ma ko fajee nga gars yi, yow sama gars yi nga quoi, bu ma ko fajee xoolal ngeen jël affaire bu ma gañee.
Grégoire Margotton et Christophe Dugarry pour vous commenter la rencontre d'aujourd'hui en direct du stade Santiago Bernabéu.
Come on, looy bës.
Ouais, salut, salut Grégoire. On attend beaucoup de ce match, espérons qu'il tienne toutes ses promesses. À l'affiche aujourd'hui, le FC Barcelone contre Manchester United.
Boobu mooy rubrique u passe-temps au fait, rubrique bu bees tàkk ci beneen melo. Donc déjà ñu ngi pare comme ni mu ko waxee un grand tournoi de PlayStation. Mën ngeen inscrire, gis ngeen mail bi mu ngi ci suuf, donc mën ngeen inscrire pour bokk ci concours boobu noonu, concours play bi. Fata, on arrive à la fin de l'émission.
Wesh.
Et mooy partie bi ma gën a neex ndax Fata, mis à part Hip Hop Feeling, dafa am benn émission bu ñuy wax Wake Up. Da lay ñëw fekk ngay nelaw tranquillement, di gént say gént tranquillement, mu dugg ak caméra am. Bi baa nag le wake up a été wake up, le wake up a été wake up. Et ñu ngi ciy remercier madame bu baax, suñu complice ak Omar, ndax madame sonal nañ ko yenn saa yi damay woo Omar ne ko booy wool Fata nga wax ak moom, comme ça mën a wax ak soxna si.
Saa Omar di wax ak yow rek instant boobu comprendre instant maa ngi teg sama dil ci suuf wax soxna si. En tout cas ñu ngi koy remercier bu baax madame Fata.
Amsatou.
Dañuy seetaani rubrique bi, xam naa moom la ñuy tàggatoo. Si t'as des projets maanaam yooyu waajal concert, bon je sais que y a l'album qui vient, donc bismillah.
Bon, Ali Média, c'est ça hein, album bi Iqra mu ngi ñëw. Ma bëgg nag sénégalais yëpp am ko original bi. Ça fait 7 ans génne ma album ah. Donc il est temps que gars yi dem jëndi suma album original. Pirate bu ma ci fekk ci mbedd mi moom dama koy am gon gis bës télé moom. Yow, ba sinon kontaan naa trop parce que émission bi maa ngi seetaanoon bu ñagas. C'était bien, il s'est bien exprimé, mu dem Bango dëkk fa loolu c'est ma xam ko moom it bu yàgg.
Yeah.
Et puis li ma ci seetaan yëpp, dans le fond on voit que on découvre la personne en vrai. C'est important pour nous qui sommes dans le milieu. Et puis je t'encourage, yaa ngi def ay affaires yu bëri. Macha Allah, yàlla yokk ko, yàlla yaatal ko, xam nga.
Amin.
Yàlla dafay xewal ci réew mi, xam nga. Ñu fóot xol yi gën a naayasal affaire yi, liggéey bi gën a jëm kanam quoi.
Amin.
Merci et bon vent comme on dit.
Amin, amin, amin. Wake Up Fata ngi maa ngi koy may ñu mu jot a yee ñëpp, yot yee ñëpp et en même temps waaw bëri nañu kontaan ndax ñu ma jotagum téléphone nee nañ ma merci jërëjëf.
Bëri nañu kontaan, bëri nañu si kontaan.
En tout cas Wake Up Fata ngi nii donc di tàggatoo ak yéen, c'était beneen melo, ñu ngi leen jox dox daje encore next time fii nii au Red Bull du Sea Plaza avec un autre artiste. Mais pour clôturer, le Wake Upper a été wake upé. Jël leen li maa leen ko may. One love. Yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi sant.
Mon copain Fata da koy def nit yi tey sur beneen melo ñoo ko def. Copain na nga def?
Maa ngi sant bu baax.
Welcome.
Oh, welcome, welcome.
Le wake upper wake upé.
Waaw, wake up, wake up.
Non kontaan naa, non tey kontaan naa. Waxoon naa la naa la fay.
Non.
Waxoon naa la naa fay.
Fay nga, fay nga, fay nga. C'est devenu très bizarre. Dafa doon bizarre sama soxna bi muy génne. Affaire mu ngi bizarre sama bopp, maa ngi tëdd mais c'était tellement dafa automatique. Ni ngi affaire bi ñëwee ak ni mu génnee mu ngi may jaaxal sama biir bopp.
Jo bàyyi ñu bàyyi la nga yeewu.
Waaw, bu baax. Yéen jaam de. C'est pas possible. Xam naa ne man instant xamoon naa ne man maay nekk si ñib bi si topp man la, mais yàlla baax na. Am tuuti rek, tuuti rek, tuuti rek. Maa ngi nelaw tuuti rek am copie.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Comme ni ngeen ko gisee tey, le wake upper la ñu wake up tey, le wake up a été wake upé. Fata na nga def?
Ça va, alhamdulilah, ça va bien.
Loo wax ci sama wake up?
Non mais man dama bett nga ma dëggantaan parce que man pour man waa 2S ñoo ma kompolo ñëpp ñëw taxaw def ba nii quoi, ndeke yow lépp si beneen melo la quoi.
Non dama doon science ne ko mais saa waay moom nan laa ko mën a aborder rek sama xel dem ci wake up bi, ma ne ko non xaaral dama koy fekk ci concept am yee ko, mais problème bi nag mooy yee bi démb non coordination booy wake up métti na.
Non méttiwul ndànk, moo tax bi nga ni nga et puis teel a jóg bi xam nga woo gars yi man bi soxna si génnee si sama xel maa ngi naan elle a pas l'habitude di teel a di génn noonu rek ubbi bunt bi génn dem quoi. Donc bu ko defee sama biir xel bi may tëdd loolu moo desaat sama bopp. Génn na mais maa ngi déglu bunt bi ubbeeku si sama biir xel quoi xam nga. Mais moo tax affaire bi ma yeewee ma jóg yow sa soxoroo quoi, am na gars yi bu ñu ñëw dañ may sotti ndox pour ma tëb.
Baxaa dafa ma ne yóbbaale ma quoi, dañ koy wake up mais ndox la ñuy yóbbaale ak ay glace, mais dama naroon dajale gars yi.
Mais jàmm na lay def. Mais instant moom mos nañ ma ko def wake up ma, mais ñoom ñëpp ànd mais tuur ma ndox. Ibrahima dafa am jóg dugg si biir frigo, dem si frigo bi jël bouteille bu sedd sotti ma ko ma tëb. Yàlla moom suturaal ba bande yooyu dafa réer quoi.
Racine, lii sauvegardel ma ko ci benn disque dur, ci benn ñaareel, ñetteel, ñeenteel disque dur bi moom du réer. Mais Fat, franchement, ça fait plaisir, ça fait plaisir. Donc di remercier madame suñu complice ak mamène Omar. Démb xam nga beneen moment maa ngi naan Omar wool Fata quoi, woo ko comme ça booy wax ak moom, man ma mën a woo madame ci suuf comme ça teg sama deal quoi. Instant boobu nag laa lay woo, ngay gis sama appel, rappelé ma, ma lay wax yeneen.
Waaw, te kat moom xoolal, moom bi ma woowee ñuy wax, mi ngi may wax ba paas ma sama bàjjen. Après ma ne ko coupé ma woo la, mu woo ko ñuy waxtaan si leneen, comme maa ngi wax moom si leneen mu yàgg noonu. Après bi ma gisee sa appel la, ma pare ma rappelé aussi wax si leneen quoi. Ndeke boobu yéen ak may togg quoi.
En tout cas, deal bi daal na, c'était le wake up wake up. Waaw, fii nii dans beneen melo, on est avec Mamène Fata ci gàllem. Donc j'espère que dal na leen, j'espère que non, yow dal na la.
Non, dal na ma et puis da nga ma gën a permettre dama bëgg wax ko moom mu préparé quoi, moom parce que xam nga moom soxna si moom moo si naroon topp si yooyu.
Non, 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 boobu moom ànduma ci. Non, boobu moom ànduma ci. Kon na nga bëgg ne dugal naa ko coow.
Non, da nga dugal coow parce que moom dama toogoon ba yàgg naan ban jour rek laay ñëw, gars yi ne leen dala wake up, ñu woo si yee si ma, ma ubbi bunt bi ndànk rek wake up ko moom. Léegi moom na préparé parce que c'est éminent.
Booy mbis ñu ñibbi, ñun dugal nañu soxna si coow, booy ñoo ngi ñibbi. Non, non, booy maillot yi changé woo ko day nuru.
Dindi sama yow, ah man Milan lay football de, football ma beneen équipe. Yaay football sama yi vert yi. Li nga def nii la nga yàq sama classement bi suma ah.
Yaa ko moo ko, mais da dul nice rek.
Bu fi indi ay benke ñenke sa waay yàgg ba xaw jeu ngeen calmement, coow amul. Da nga ragal bu fekkee non, bu fekkee da nga ragal wax ma, bul tiit, lu leer laa la wax.
Maillot yi day
Yow xam nga ma sa wax ju bëri ji fa mu yem xam nga ko. Bi anoon ak baax na.
Bu baax.
Waaw, indi.
Nema nema hello ma indi beneen góor ak jigéen, mag ak ndaw, tey ñëpp lay signé loo. Nema nema hello ma indi beneen melo, ñi gëm ma ñi gëmul, tey ñëpp lay signé loo. Nema nema hello ma indi beneen booy sikki sàkk dem bay dàq daa fekk fii lu la.